Coly Faye 2, poids 110 kilos, taille 1 mètre 83.
Man la Ada Fass. 1 mètre 86, 105 kilos.
Képp kuy doomu Caaroy, ku tere Caaroy daw sa yaram, maa ngi lay woo si làmb ji. Ada Fass, ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat, boo leeree muy sa jàmm, ragalu ma loolu, foo taxaw ma fekk la fa.
Di woo Ndakaar yëpp le 26 incha Allahu rabbi, arène nationale. Dina Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp. Daw làqu nga dëxën bu seede nga doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la da. Gars yi PPV lay doona.
En direct seen affiche point com.
Képp kuy bëggee Ada Fass rek, maa la wax nga jënd code bi toog seetaan làmb ji. May daanee Coly Faye 2 jël bu rëy bu amul benn werante, wan ko ko du dërëm.
Puis fans Coly Faye 2, dawal jënd code bi gaaw seen affiche point com. Jàpp la bi si mu dafa waaj ba coon ñu dem ñibbi incha Allah. Billaahi.
Nga ne.
Tiis dem, tiis dem, tiis. Billaahi.
Seras la. Doo dara.
Noonu la demee. A jigéen tiit tous séeréer yoo ko wax dëgg ndaa bu ñuul bi nee na ragalul loolu. Sul tànk yi ndengeñ yaram bi. Ada Fass dinaa ko linja. Billahi wala taala nanga lu ñu yor yëpp ñu beeg moom. Barke alxuraan linja fu kenn dul nekk man ak moom, amul njaab amul dara. Billahi wala taala.
Bëgg naa la champion.
Maa ngi ziar bu baax.
Naka mu ci loo nekk?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Da nga bokk ci ñi tàggat sa waay.
Waaw, sa waay ñoo ko yor fii nii. Waaw, muy booy bu neex a yor tamit quoi. Waaw, parce que man na ma ne sax ñun ay lutteur lañ woon. Mais comme dem nañ ba si biir gis Yàlla sotti loolu affaire yi, ñu taxaw di gunge suñuy booy. Xam nga, di leen jàppale parce que ñun ñoo dëkk doon ay mbokk.
Moment bi fan la toll moom?
Non, instant bi moom wax dëgg Yàlla, bu ñu waxalee dëgg rek, bu combat bi doonoon suba moom pare na. Bilaa walaay. Parce que da ngay xool Coly, xam nga la moo tax chaque jour muy ne ci forme, muy mbër muy bëri mu ne day ne sa ginnaaw. Tey boo nee Reug Reug day nekk ci ginnaawam di ko jàppale, nga ne ñoom Ahmed Dem day dem di leen jàppale, nga ni Siteu day dem di leen jàppale. Kon moom mbër moo xam ne chaque jour day pare la. Parce que dama même booy si équipe bi dama leen koy wax, man leen mu ngi leen di bénéficier si benn côté. Boo leen gisee buñ commencé contact yi rek pour ngeen daan ka di doon problème, chaque jour day contact. Coly même ajuma day ñëw yenn saa jour boo xam duñ ko contact, day ñëw ni na leen contact. Moo tax moom Wax dëgg Yàlla, billahi wallahi tallaahi, moom bu combat bi doon suba, man xam naa ne billahi liñ ko digal moom bu ko defee baat ak tontu lay doon.
non xel dal na ci moom. Ada lay bëre.
Non, Ada Fass ñun xam nañ ko parce que ginnaaw ko moom lenn rek moom lay jéem a def, muy jéem Coly jóg pour mu jéem a daw song ko, loolu lay def, ñun xam nañ ko quoi. Mais Yàlla baax na quoi. Waaw, li ci kanam rawuli bët quoi. Ok, jërëjëf.
Naka moom?
Nice.
Lépp jàmm.
Lépp jàmm kay.
Noo gisee Coly?
Waaw, Coly instant yii mooy loolu la, instant yii moom nice, pare nañ fépp.
Ah.
Instant yii kay pare nañ fépp.
Pare na fépp wala pare nañ?
Fépp fépp fépp, ñun ñax dañoo pare.
Yaa ngi ko gis muy kontaan.
Coly instant yii nii Ada Fass li ñu koy digal mooy na dëggal boppam taxaw.
Non, Ada moom dina dëggal boppam.
Non, Ada na dëggal boppam rek.
Non, Ada moom dina dëggal boppam.
Kon lamb ji jeex na.
Ada moom day dëggal boppam moom.
Ça va.
Ada day dëggal boppam laa la wax.
Ada Fass bu dëggalee boppam jëlee si lu ko metti rek.
Dina dëggal boppam de.
Kan bu jëlee day xaar. Ada Fass dañ koy linjaa, li mu yor yëpp dañ koy jël.
Linjaa.
Billaay dañ koy linjaa.
Linjaa mooy lan?
Non, après lay comprendre.
Moom xam na ko.
Après lay comprendre, après jour si. Day xaar ba jamono neex Ada Fass.
Waaw Lamine. Waaw, maa lay fay.
Lépp jàmm.
Taw feexay.
Cantaa ngi.
Waaw, maa ngi de billaahi.
Ana Ada Fass, loo koy wax?
Ada Fass ay boyam laay waxal, ñooñ nan dal. Ñooñ nan dal. Mbër TikTok amul sens. Xam nga lan mooy mbër? Nga nekk arena ba jëflante Coly, loolay mbër. Bu dëggale barka alxuraan dinaa ko dóor ba mu fanaani armée de. Waa Fass nan teg seen loolu seen ab jàkk, nan ñëwaale arena. Billahi wallahi nan ñëw arena ndaale seen ab jàkk. Billahi kii dama kaa nar a dóor ba rey ka. Boo yaakaar ne paa yi nga doon jël di daan ak yooyu noonu, nga yaakaar ne mooy Coly, ma yaakaar ne déggul Coly daa dof. Ay booyam nan yem nekk si tog-tog bi di rëy làmmiñ, amul sens. Ñooñu noonu maa leen gën a torox fuuf, amul sens.
Am canta.
Tous xalaat dara du xew.
Arrêt arrêt.
Barke Seydina Mouhamed nice nag. Ada Fass mu ngi nekk si TikTok bi di poko leeru rek. Ma fi yaabaa ngi si kawam de.
Ada Fass ragalul de.
Laay booy am fit fii la buujoo. Barke se buñ ko jàppee dañ koy daan tëkkin du tàkk. Barke Sëñ Bamba.
Xalaat ñoox tous dara du xew.
Ah, sunu mbër moom yebe entraîné nañ ko, wax nañ ko luñ ko wax. Xam nga lu mu lay wax, digal nañ ko pour mu entraîné. Ada Fass lamb moo tëri daal. Xam nga lu mu lay wax, mooy Ada Fass bokkuñu yoon. Ndax patron la ñu nag, patron la woon général Fass, te gis nga nu mu demee. Mais lamb moo tëradi, ñun wax moom mu ne wuñ ko quoi, nañ liggéey rek. Bàyyi ba bis bi. Le 26 lépp dina leer incha Allah. Nañ ko ñaanal jàmm ak salaam rek moom.
Lamine Saara di lépp jàmm. Waaw, di ñaan jàmm rek ci ba le 26 incha Allah.
Bu ngeen nar a ñëwee.
Waaw, Ada moom mi ngi doog am combat de.
Ada yàgg bëre.
Waaw, mais mi ngi doog am combat. Ada ñu ko daan mënuñu yëngal Coly.
Ada champion la de.
Mais ñu ko daan mënuñoo yëngal Coly. Yow xam nga làmb bu baax, Sénégal xam nañ làmb. Lim yaakaar ci làmb ji nag wax rek la, mais lébu bi waa Caaroy Géej wax daanu leen de.
Mbaa lébu bi dafa pare.
Waaw, dafa am beneen xar kanam buñ bëgg a wane ci làmb. Jaajëf.
Le 26.
Le 26 waaw, làmb moo tëradi rek.
Loo bëgg Coly Faye def ko Ada Fass?
Waaw ah.
Loo bëgg Coly Faye def ko?
Non, Coly Faye moom da koy jàpp daan ko rek mu jeex. Làmb moo tëradi rek, mais booy boobu noonu buñ dajewoon ci mbedd man ak moom sax xam nga du wax quoi.
Mais coori bi laa moo tërëri. Waaw, mais Coly Faye yàlla ko yàlla defal jàmm rek.
Billahi Ada Fass du bandi, Ada Fass du dara. Billahi bu jour lamb jaalay.
Du bandi, champion la.
Du dara, Ada Fass day xaar ba jamono neex, du dërëm. Lamb ji xoolal instant bii nii ticket yëpp gars yi jënd nañ ko, wax rek la am si lamb ji, xalaat perte la. War na sëñ Fallou Mbacké.
Bamba sant Bamba rek. Ñu koy ñaanal jàmm ak salaam Ada Fass, billaay yow barki Serigne Touba, jàmm ak salaam ñu koy ñaanal. Le 26 la ñuy xaar ñu matale mission bi. Billaay wallaay tallaay amul leneen, di ko ñaanal jàmm rek ba le 26. Waaw yow xalaat ñaax la, xalaat ñaax la. Ñun am lu ñuy réfléchir, ñun duñ sax wax, dañuy appliquer mu jeex. Di ko ñaanal jàmm tous.
Waaw. Affaire bi Coly Faye la.
Amul dara.
Amul leneen billaahi, mbaru caaray géej bi Coly Faye kese.
Ada Fass lay bëreel de.
Ada Fass day xaar. Ada Fass zien la, dañ koy cons. Barki Zien la, dañ koy cons, moom xam na lool, boo demee nga laaj ko ko.
loolu.
Wala déggoo lu lay wax. Ada Fass day xaar lu bëri.
Dañ koy tux moom. Ada Fass xoolal respect la ñuy dawal. Moo waral xoolal mu demee nii.
bu bëree Bu bëree dama koy daan, bu xeexee dama koy duma daan ko. Ne ko bu yaroo dama koy daan nànk, mais bu reewee dama koy daan daan bu bëri doole. Ne ko mu def nànk rek, le 26 yàggatul. Ne ko bëree ñu ngi ne si TikTok bi di mbooli mbooli, dañuy xaar. Ne ko affaire bi xam nga la la bis boobaa mooy loolu noonu. Baa ma jox la sama nijaay.
Man daal wax fa dëgg yàlla, Bas suñu mbër la te booy bu baax la, booy bu yaru la. Man dama koy ñaanal yàlla jour combat ba mu daan ko jël bu rafet. Te booy tamit dama leen di ñaan yàlla ngir yàlla violence bi ngeen wàññi ko te bàyyi ko, te loolu amul sens. Parce que nit bu sa mbër dee bëre ji am na yu bari yaa ko koy may. Parce que tey ji boo leen dee def ay violence ci yoon bi, ëllëg képp ku ko bëgg a tëggal combat ku nekk day bañ. Parce que su boobaa naan booy bi kat su ma ko tëggalee violence yi day bëri, te loolu rek mën na laa yàqal. Li ma leen di ñaan ngir yàlla ngeen bàyyi violence yi, te yàlla na ko yàlla may ndam ci kàttanu booy bii muy bëreel. Loolu rek laa leen di sant.
Jërëjëf. Kaay. Nijaayu xale yi loo
Man la Inzaghi.
Inzaghi benn.
Bu caaree géej mooy ni ah ragal lool.
Inzaghi loo wax?
Lamine xame woom.
Inzaghi loo wax pour le 26?
Ada Fass day xaar ak borom jaal boobu nekk si TikTok bi di wax.
Kan la?
Daa bëri wax. Sa jaal boobu dinaa ko fat. Dinaa si dugal poignée steur bi, da ngay dof dof. Dama lay kaabare. Si kaw laa lay añ.
Waaw bisimilah. Auzu billaahi mina yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, ginnaaw ma sant yàlla julli seen gërëm sama ñaari waajur. Waaw bi ñu jógee géej dem nañ géej entraînement pare si mu ñëw fii seet sama yaay boo xam ne man moom dañoo yàgg trop depuis may bëri mbapat ba léegi. Waaw xeewul ñaar dërëm, xeewul juróom, lu ma am la ciy teg loxoom. Man daal moom daal ku ni xew na lay bañ, su ma xewlee day waaw day tàqale ko sagoom. Waaw sama yaay loo gis yow.
Waa asalaamaaleykum yéen ñëpp, maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant, di leen wax ni Coly mi dafa bokk ci man, sama doom la, sama xarit la, sama lépp la. Billaahi daraam ump ma, wóor na yàlla.
Le 26 am na combat moo ko Ada Fass.
Waa am nañ combat bu rëy nag. Combat bi moom sama combat la. Wóor na yàlla.
Di nga ci taqrib.
Bu baax a baax a baax.
Mu ngi bëre ku bëre mbooloo.
Waaw loolu du dara, fekk na fi waa Caaroy, ñun xam nañ leen de, te ñoom buñ ma seetaanee dinañ xam ne xam naa leen. Man kii moo ma ñor, kii laa bëgg. Wóor na yàlla bu doon bëreeg sama doom boo xam ne maa ko nàmpal, kii laay faral. Parce que ba muy xale la di mbappat boobu kenn xamu ko, boobu laa àndeek moom ba tey jii, te moom mi moo ma jàpp. Billaahi wallaahi.
Moo tax mu ne dalay seet si ndax yàgg ko jàppale ci ay combat.
Wóor na yàlla kii bu ma ko jàppalee dama ko war a jàppale, su ma ko jàppalewul dama ko war a jàppale, su ma amee damay teew, su ma amul damay teew. Wóor na yàlla mi ñu tiim, loolu la yàlla dogal.
Kontaan naa ci yow, lan nga wax waa Caaroy?
Waaye Caaroy nag.
Ndax soxla na ay bologu biir rek ñi ko mën a jënd fii, lan nga leen di wax?
Incha allah loolu dañ ciy gën a taxaw, gën cee dox bu baax a baax, dinañ ci jàpp. Billet yi nu mu mënti toll dina jeex incha allah, ndax ñun Coly la ñu am, moom la ñu xam. Ñi ci war a jàpp ñëpp incha allah dinañ ci jàpp bu neexee yàlla ak yonent bi. Di wax waa Caaroy yépp nag ak mbër yi fi nekk ak waa Caaroy géej yépp daal, bàyyiwuñu kenn, na ñëpp ñëw jàpp ci parce que dañoo am bés, ndax ñun la ak waa Fass. Waaw kay.
Bu ñu jógee géej Jaar nañ sama benn yaay bu ñuy wax Fandia yaa du ñu ñëwaat fi sama benn copain bu ñuy wax Ibou Diop. Ci sama open press bi passé yi nga gis blouson yi gars yi solo lu fee orange yëpp moo ko ñëw. Moom lay jàpp si combat yi, muy combat ak ñàkk combat yëpp. Te yaakaar naa rawatina combat bi moom naa si lay gën a jàpp, ndax ñi lamb yi dafa nekk lamb yoo xam ne lamb coow la. Ibou, maa ngi lay ziar.
Oui mbër, maa ngi doole ziar.
Naka jàmm ji?
Oui, ñoo ngi ci kawam.
Ngay waajal lamb ji?
Oui, ñoo ngi koy waaj bu baax.
Lamb ji noo ko waajalee?
Comme daaw daal, bëgg nañ luñ defoon ren mu raw ko waa, incha Allahu rabbi.
Waaw Ibou, yaatalal.
Aja si yéen moom borom baax ngeen. Man moom yaakaar naa bu dee maa ak yéen moom.
Ay morom yoo xam ne nii.
Si amul lu may wax. Ak yéen maa ngi seen ginnaaw moom, incha Allahu rabbi moom chaque combat moom lu mu ci mën moom dinaa ko ci faral di def.
Le 26 la war a bëre digganteem ak Ada Fass.
Incha Allah le 26 bi ñoo ngi koy waaj bu baax.
Am ngeen combat de. La ilaha illallah.
Wóolu nañ suñ mbër, incha Allah. Waaw.
Yéen a ngi bëre ku mën a mobiliser comme ni ma ko waxee maire bi sànq rek.
Non si. Tamit Non, lu weer.
ku mën mobiliser.
Wóolu nañ suñ mbër tamit. Lu ma la wax sànq rek, incha Allah rabbi dina baax.
Kon combat bi daal jaral na la.
Way, ndam rek kay lañ ciy séentu.
Ok.
Mais du leneen.
Kon baax na.
Incha Allah.
Besoin yi may sol à peu près bi gis maa ngi sol yëpp, kii moo koy ñëw.
Ok.
Si.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ñoo ngi ci ginnaaw ñun moom, duñ mën rek dinañ ko ci def, incha Allah dina gën a yaatu.
Incha Allah.
Dinañ jaayante ay kaar ak yëpp. Gaa yi dem mobiliser bu naas.
Bëggu leen daal Ada Fass noyé ko foofu, ëpp la ko ay supporter foofu.
Bëgguñu ko de. Gaa yi moom lu ma ci mën lépp dinaa ko ci def, incha Allah.
Jeex na tàkk. Jaajëf, bëgg nañ ci yow.
Man la Coly Faye 2, poids 110 kilos, taille 1 mètre 83.
Man la Ada Fass, 1 mètre 86, 105 kilos.
Képp kuy doomu Caaroy, ku tere Caaroy daw sa yaram, maa ngi lay woo si làmb ji. Ada Fass, ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat, boo leeree muy sa jàmm, ragalu ma loolu, foo taxaw ma fekk la fa.
Di woo Ndakaar yëpp le 26 incha Allahu rabbi, arène nationale. Dina Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp. Daw laaxu nga dëxën bu sedd nga doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la da. Gars yi, PPV lay doona.
En direct seen affiche.com.
Képp kuy bëggee Ada Fass rek, maa la wax nga jënd code bi toog seetaan làmb ji. May daanee Coly Faye 2 jël bu rëy bu amul benn werante, wan ko ko du dërëm.
Puis fans Coly Faye 2, dawal jënd code bi gaaw seen affiche.com, jàpp la bi si mu defar waaj ba coono ñu dem ñibbi, incha Allah.